Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la jàkkaarloog yéen saa su ne, waaye mbégte la saa su ma àndeek sama caméraman Ali. Tey nag ma daal di dalal suñu maman. Bu ma nee suñu maman nag, jàpp naa ni di ngeen ràññee xàmmee kan la, muy maman Aïssa, ci kàddu yu am solo yi nga xamante ni saa su nekk rek dañ koy feggoo ci biir Dakar Live. Tey nag li ñu war a waxtaanee bari na, dama koy nuyu, bu ko defee ñu daal di door suñu waxtaan. Maman, maa ngi lay nuyu, di la xamal ni encore mbégte la ngir dalal la ci Dakar Live.
Waaw Adja, maa ngi lay fay. Bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi, sang-sangi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu mbokki internet yi, di nuyu kull koo xam ne ni rek bégge nga Mama Aïcha, di ziar ñëpp, di ñaanal ñi ci hôpital yi, Yàlla na leen Yàlla may wér, ñi nekk ci prison yi, Yàlla na leen Yàlla génne, ñi nekk ci ay tolof tolof, Yàlla na leen Yàlla génne ci tolof tolof yi, Yàlla indi jàmm Sénégal, def fi jàmm, sotti fi jàmm, ndax jàmm rek lan xam, sénégalais xamul fitna. Di ziar waa kër Serigne Touba, waa kër maam Cheikh Rafal, waa kër Maulana Cheikh Ibrahima Niass, waa Ndiassane, waa Tiwaawoon, waa Thiénaba, bàyyiwuma kenn kenn kenn. Di ku ziar nag kullu Gambien nag ak lu Gambien. Di nuyu sama doom ju baax ju ne Gambie, Aïda Fallou Thiam, Seynabou Mbaye, madame Diafar, maa ngi lay ziar. Di ziar sama doom ju baax Roqi Maska Kama soxna, maa ngi lay ziar bu wér, borom Dubaay. Di ziar ñëpp. Di nag nuyu ki nga xam ne nii nag fii ngeen ma fekk ci këram, wax dëgg Yàlla, ndax tey damaa ñëw ci moom. Bi ngeen ma woowee, ma ne leen fii laa nekk, ngeen sawar ñëw seet si ma, muy madame Sow la voyante.
Madame Sow.
Depuis Guédiawaye, la couturière la voyante, nekk nit ku baax, nit ku marqué empreinte am ci réew mi, nit ku am personnalité, nit ku am classe, nit ki nga xamee ne nii voyante la boo xam ne heure bu génnee, bu waxee nit ñi déglu ko, heure bu génnee gën ba pare nag seexluwul benn artiste comédien. Bu nu liggéeyul sax, bu nu yemee ci madame Sow, wax dëgg Yàlla, mën naa ne sax daanaka danoo daggal salaire. Daaro moo ma ko yekkal te yekkalu ma ñamu mbaam. Wax fa dëgg Yàlla, képp ku ma ko won ba ci ñoom Baba Dia, képp équipe bu Sa Bouche bi, jëflante na ak yow lu baax. Ma di ko nuyu bu baax, di ko gërëm, ndax nit bu lekkee alom na ko gërëme coy. Damaa déplacé ba Ouest Foire ñëw ci moom, ngeen fekk si ma. Dinaa ko kañ, dinaa ko bàkk.
D'accord.
Nit ku baax la.
Ci fin émission bi, incha Allah, dinañ dikk ci madame Sow, parce que gis nañu accueil bu am solo bi nga xam ne jot nañu koo defal. Wax dëgg Yàlla, berndeel ñu, jox ñu ñu lekk, jox ñu ñu naan, ba noppi itam teral ñu. Kon nag jàpp naa ne loolu am na solo bu baax. Ci biir fin émission bi dinañ gën a dikk ak madame Sow ci liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy def, muy wàllub seet, waaye tamit di yëngu ci wàllum bayre ak lépp loo xam ne day aar doomu aadama. Alors maman Aïssa, dama bëgg ñu door nag waxtaan bi. Fi ñu koy dooree, ku ne xam na ni Wally Ballago Seck sa doom la. Ku ne xam na ni itam sa féetewoo la. Mais dañuy ñëw ci actualité bi, mooy Maimouna Ndour. Gis nga li nga xamante ne moom moo ko dal, muy jigéen comme ñun. Ñu koy massawu, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yëkkati ko. Agression bi mu dund, ñu wax ne dañu koo jam ñetti paaka ci ginnaaw, bokk ci loxo bi itam. Mu nekk loo xam ne vidéo yi mënuñu koo teg ndax image la bu ñaaw a ñaaw. Tey boo amoon rek message booy lancé ak looy wax tey ci loolu nga xam ne dal na ko.
Waaw Adja, Maimouna Ndour maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yëkkati.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Barke borom Touba, barke maam Cheikh Rafal, Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Ndax jigéen la, daw di dem di daani dooleem. Bu ko neexoon tëdd këram di tëdd ko jóg, waaye mu dem di daani dooleem, lu mu dimbalee ak njabootam ak ñi koy yaakaar ci biir famille am ak ñi ko wër, mu war leen a dimbali, dem di liggéeyi. Amul lenn lu ñuy def di taxaw buntu këram ba mu wàcc ñu di ko agressé en tant que jigéen. Man damaa defee ne ki def loolu tàppet la, ndax jigéen kenn du ko yeeru ba di ko def lu metti. Waxantuma koo xam ne jotewul ak yow dara, séqul ak yow dara. Waaw, te sunu dëkk bi Adja, Yàlla rek moo nu mën a musal.
Moo ñu mën a sàmm.
Moo nu mën a sàmm, moo nu mën a musal, parce que nit ki nga xam ne gëmut boppam du gëm Yàlla. Kon kooku jarta topp, parce que yow boo xalaatee ne Maimouna Ndour mii mi ngi wàcc, saagam bi xaalis da cee nekk, ba tax nga di ko agressé, te dégg naa xaalis nekku kii, agressé wuñ ko jël daraam.
Dëgg la.
Kon nga xam ne kon y a quelque chose qui est anguille sous roche. Am na lu lal agression boobu, am na luñ ko meree.
Ndax day def ay émission, day wax dëgg, te Sénégal ki fiy wax dëgg mooy ki fi gën a néew doole. Ki fiy wax dëgg mooy lépp lu bon lu nekk moom lañ koy xëpp. Fii daal da ngay raay raayal, war a raax tuuti rek raay raayal. Mais gis nga, dëgg la Yàlla bëgg, yonent bi dëgg la bëgg. Dëgg mooy njëkk aji mooy mujj. Te Maymuna ci dëggam la nekk. Te gis nga ki ko def loolu, Yàlla dina ko niit. Te xam naa ne bu fekkee ne dañ koo yebal wala mu nekk leneen ak leneen ak leneen a ci rax, buñ ko àttewut ci yoon, couvrir ko, su sàng ko sutura, ndax li mu def ñaaw na, nu jël ko di ko loolu, di jaay doole, di jaay kee doole, ne ko ñoo ëpp doole, def na li kenn mënu ci dara. Un jour viendra, dina wéet moom kese ci kaw suba melam. Kii jigéen la, dereti doomu aadama nga tuur ko, te li Yàlla wax ci doomu aadama ku nekk dégg na ko. Nee na man ngeen maa tooñ ma baal leen, mais yéen ak seeni moroom yéen a fay tardeel seen bopp. Waaw, te ñun seetunu loolu, xoolunu ko. Maymuna, Yàlla na la Yàlla yëkkati. Te ki def lii def na lu ñaaw, def na lu salte, def na lu bon. Porteur de voix yi nag nanu génn wax. Journaliste yi génn dem seeti porteur de voix yi ñu wax, muy théâtre kat yeeg, woykat yeeg, bërekat yeeg, képp ku yëngu ci showbiz bi nga génn wax lii dafa ñaaw.
Maymuna sax dafa nekk jigéen boo xam ne dañu ko yàgg di menacer. Yàgg naa toog ci télé bi di wax kàddu yooyu ne dafa am ñu koy menacer, mais du ko teree def métier. Tey ñu bari bari seen xel ñaaw ci menaces yi nga xamante ni doon na ko jot. En tant que jigéen, ndax rafetlu nga tey ku nekk ci métier di liggéey liggéeyam, ñu commencé di salfaañe ak yelleefam ba noppi itam di ko tiital ak di ko xoqatal, ndax dund na ko saa su ne danaan toog ci télé bi di ko wax?
Waaye lépp ci yoonu dëgg la ne. Xam nga tey bu nekkutoon ci yoonu dëgg, tey ñi ngi na ñoo ngi koy baasal wala ñu di ko tàntal. Xëy na deretam jooju tuuru metti na lool, mais moo gën ci moom. Waaye yal na ko fi Yàlla yemale, ndax ban koy menacé mu di ko wax, waa réew mi, ñi yor réew mi te yor kaaraange réew mi, waroon nañ koo mën a aar, ndax porteur de voix la, day wax, sénégalais yi di ko déglu, te li muy wax lépp dëgg la. Sénégal nag mooy li ma wax rek, soo fi nekkee, ñi nga xam ne ñoo am doole, boo àndut ak ñoom, ñi néew doole yi ñëw, ki néew doole rek la ñuy ñëw toroxal aji néew ji doole. Fii ku fi am doole yaay patron bi, yaay buur bi, yaay nit ku baax ki, yaa am juddu bu baax. Te ñu fi am juddu bu baax ngi fi am pagaay. Menaces yooyu nu koy def tey nag, man may interpeller gouvernement bi, di interpeller le président de la République, ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice, nu jàppale jigéen ñi nga xam ne ni dañuy dem liggéey ba ay 4 heures du matin ki 3 heures du matin di ñibbi ci seen biir kër yi, nu dimbale leen. Koñ bu nekk war naa am ñaari gendarme wala benn gendarme wala benn policier bu fa taxaw, ba boo fa duggee di nga am kaaraange bu wóor boo xam ne di nga mën a ubbi sa buntu kër dugg te kenn du la fa fekk. Waaye ki wàcc war a ñibbi, ñëw ba gaare otoom, wàcc di dugg këram, nu agressé ko, def ko lu metti li lu bon, te muy jigéen, en tant que jigéen, ki def loolu def na lu ñaaw, def na lu salte. Te ñun Sénégal danoo war a xoolaat sunu bopp. Dëkk yëpp a nu jëppi, dëkk yëpp a nuy ŋàññ. Doo dégg mukk mukk li am Sénégal, doo ko dégg Banjul. Waa Mauritanie doo leen dégg ci dara. Guinée doo leen dégg ci dara. Waa Guinée Bissau déggoo leen ci dara. Ñoom ñi ngi ci seen coin toog. Gis nga tey bu histoire politique amee Gambie, barke maam Cheikh Rafal, Gambien yi dañuy rus, danoo rus a génn sax pour rek seeni doom dee wala ñu gaañ xale yu ndaw yi. Da leen di jaral sax ñoom ñu dee, waaye duñu génn xale yu ndaw yi di am problème wala dara. Da ngay gis ni ñu ko defaree ba mu rafet, alkaali yi génn, élimaan yi génn, borom xam-xam yi génn, ñu dox ko ci sutura, wax ko ci sutura, mu sotti, doo fa gis benn xeex. Xam nga ne Gambie génn fa Yaay Jàmmee gënoon a metti, mais gisoo benn deret bu tuuru. Te Sénégal chaque jour, chaque minute, deret jaa ngi walangaan, deret jaa ngi tuuru, ñii ngi dugg ci dugal dugg ci kaso yi, ñii ñi ngi leen di rey. Ah, am na sama benn xarit boo xam ne Korko Fay, jabaru bil maanaam mi daan ànd ak Coon Sekk la, doomam day romb dem nu jël ko yóbbu, te defut waxut, yaramam waa nga ne yàqoo ki picc, baayam dundatul, amul ku ko dimbale, yaayam jigéen la, te deful waxul, dafa romb di dem. Te ndayam Macky Sall la, ci mairie Guédiawaye bii lay liggéeyee, kii mairie Pikine bi. Doomam romb di dem, ñu ne ko ciix, jàpp dugal ci kaso bi. Ya waaw, yaayam ji di feebar, di jaabantey dem ak dikk, nekk veuve, gisul jëkkëram, gisul kenn. Loolu dafa metti. Nan bàyyi ku nekk ci ku ànd ak Macky Sall ñu toroxal la, wala ku ànd ak opposition bi ñu toroxal la. Ñoom ñooñu nga xam ne nii ñoom ñoo nekk ci digg nguur gi, téye dëkk bi ci seeni loxo, kenn gisut seeni doom, kenn gisut seeni jarbar, kenn gisut seeni jarbaat. Ngeen di génn di rayante, di yàq seeni bagage. Xoolal yii nuy toj ak yii nuy def ak yii yëpp, dañ koo war a bàyyi. Dëkk bi am na kaaraange, Mais daanaka genn wàllu armée bépp rey nañ leen. Ba pare dañ leen a xoqutal ba seen xol jeex, ndax xale yi buñ génnee bay songu, nu mu tuddati, homme de tenue yi, man xamatuma ci dara.
C'est grave. En tout cas am na solo bu baax a baax. Alors ñu dem ci beneen actualité, ñëw ci sa doom muy Wally Ballago Seck, ndax ku ne xam na ni sa féete la. Ginnaaw ba ko yaayam ji dëddoo ak léegi tàmbale waatagul liggéeyam, coow li bari, am ñoo xam ne dañu ne Wally Seck dafa bàyyi li nga xam ne moom mooy musique, bokk ci Omaro, kàddu yi nga xamante ni jotoon na ko yëkkati mu jur polémique. Sa doom jooju tey, yan kàddu nga ñuy dëgtal ci moom ak li nga xam ne wax nañu ko ni dañu njoxtu ni rek dafay bàyyi musique?
Adja, Wally bu woyee daa war a woy, bu woyul daa war a woy. Wolof Njaay nee na wéq donoo la ci mbaam, maarin la dëkk, dafa doo war a way, day way. Su demee ba toog ne day bàyyi way te kenn déggut Wally fu mu yëkkatee kàddoom ne day bàyyi way, da nga koy dégg rek ci internet bi, ñi nii di wax, ñi ko jege nag ñi ngi wax. Waaw, ñi ko jege ñi ngi wax. Kenn xamul ndax Wally wax, kenn xamul ndax Wally waxul, ndax Wally waxagul.
Dëgg la.
Wally li ko dal dafa metti torop torop. Dee nag yàgg na fi. Dan nga xëy Yàlla rey këru lëmm, ñoom ñëpp ñu dem, mag ak rak, góor ak jigéen. Mais Wally ba tey dafa bokkul ak ñooñu ba tey, ndax ñooñu Ñooñu kenn xasu leen, kenn saagawu leen, kenn ŋàññu leen.
Micro bi.
Te du Wally rek moo fi musicien, du Wally rek moo fi waykat. Yaa ngi may déglu? Wally su ko neexee toog ne bàyyi naa woy, ndax li ko dal metti na metti goo xam ne warut tam ba bu dee sax gëm na Yàlla dëgg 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 sax du bàyyi way, ndax Wally jàng na Alxuraan te gëm na Yàlla. Te dañ leen a tàggat ci gëm Yàlla. Ki sa ndey ak sa baay dem jënd bàmmeel. Bintu li muy tuuti tuuti jigéen la, Aysa li muy tuuti tuuti ak Babacar, ay doomi coon, ñoom ñëpp a wàcc Alxuraan. Doo àjjuma bu jot boo demee da nga leen di fekk ci armeel yi. Da ngay woo ci kenn sax ci ñoom mu ne la: "Ah, maa ngi ci cimetière yi kat di ñaanal néew yi", ndax dañ koo def ci ñoom. Gëm nañ Yàlla. Mais Wally su demee ba ne dafay bàyyi way, daa sonn di way di bégal jaam yi ñu lay saaga, di way di dimbale jaam yi ñu lay wax lu la naqari. Nga jël sa alal di ko jox def ci nit ñi, déggatoo merci, lu bon nga ciy dégg. Ku ci wéet wax la lu bon. Sëriñ si génn fii, kii naan Wally nii, kii naan Wally nii. Wally nit kese la, du Yàlla, du yonent bi, du axru sa xutbu samaan. Julli Tuubaa, julli Màkk, Sëriñ Tuubaa rek ko man. Wally nit kese la. Te Adja, lenn de maa ngi la koy xamal.
Mooy lan?
Wally kiiraayam dem nan, muy baayam di ndeyam di muumi dani. Mais barke maam Cheikh Rafal, mi ngi mel ni tey ndeyam a ngi ci kaw suuf ak baayam.
Lu tax nga wax ko?
Dañ koo waajal. Kiné dafa sëyal coon, dafa sëyal coon. Te kaay ma wax la benn affaire ay Adja, sëy bu set. Barke Serigne Touba Mbàkke du naax saay. Sëy bu set du naax saay. Di nga gis jigéen sëye sëye sëy ba sëy fu dara newut, bu anjotee sa xonja lay lekk wala mu tem baxal ndox def ci suukar di ko naan pour jox nit ñu nu lekk. Ñu naan ay diw ni mu sëy, te bu juree doom day xëy waaye doom ja du gont. Kiné Diouf nag, li nga xam ne moom la Yàlla wax ci sëyal sa jëkkër, moom la sëyal bàyyi Wally. Bàyyi Wally gërëm ko, ndeyam aar ko avant muy dem. Ndax am na un jour que Wally dafa ñëw am koy feye ko papaam. Papa ji ne ko chèque bi dee fi nekk, bu subaa ma loolu la ma fay la. Mu ne ko danga may fay, damaa soxla sama xaalis. Wally daal di ne gees ne ko oto bi ñaata la, bor bi ñaata la, est-ce que mën na oto bi? Mu ne ko ëpp na ko. Mu ne ko jëlal oto bi dem. Yaayam wàcce abbaye bi mu soloon ci suuf, génne sër bi mu woddoo woon, woddu ko Wally. Baayam ne ko gees ne ko di nga maye oto ni kuy maye dàll, te noonu la koy defee. Macha Allah. Wally bu bàyyi woon way tax du tee day tedd. Su bàyyi woon way toog seen biir kër sax day tedd, ndax ndeyam liggéeyal na ko ko, te baayam itam def na ko ci réew mi. Baayam jàkka yu bari tabax na ko fi, daara yu bari tabax na ko fi, dimbale na ay nit ba tàyyi te kenn yëgut. Damaa bëgg Sénégalais yi, barke Serigne Bamba Mbàkke laa la giñal, Wally nit mënut ci moom dara, lu jógewut fa Yàlla mënut ci moom dara. Gis nga Kumba Cee Mbooj mi nga xam ne moo jur Sàmb Yomb Gile Mbooj, mi jur Kumba Cee Mbooj, mu jur Alaaji Juuf Njaay Kura, mu jur Paap Juuf, mu jur Kiné Juuf. Waalo gi la soqe ko. Wally maamam ji jur baay ndeyam, Paap Juuf, Alaaji Juuf Njaay Kura baayam, li ko yóbbu ci ngéwél mooy sabo baayam.
Sabu Diouf mooy bàyyi, moo ko yóbbu ci ngéwél. Waaye Sàmb yombu gile Mbooj moo jur Kumba Cee Mbooj, mu jur Alaaj Diouf Njaay ko. Te kaay max la benn affaire, Waly xoolal. Bu bàyyi woon way sax, jinne yi dina tëgg concert, Waly way ko par force te kenn du gis jëmmam. Ndax xam nga lu tax? Maamam dafa rafet ba taxaw ci dex gi ci Ndar di seetu, jinne fekk ko ci tefes gi, xëcc ko, dugal ko ci dex gi, ne ko nit mënut a gën a rafet jinne. Moo tax ñu naan ñuy tagg Kiné Diouf naan ko xejj bu ci dex gu réy gi ci Ndar, maasu gu ñoxor ngaakaan seeni njéeme jëleen Diouf, noonu la fa demee.
D'accord.
Waly daa am ay cousin yi jinne ñu ngi ci biir dex gi. Bu yeboo set bu li génnee na ko ñëpp dégg. Man maam Aysa maa ko wax. Dafa am lu nu àndal. Ndeyam boo ko xoolee sax ci ay photom, ay leeraayam ak xeesaayam ak ay couleur am, nga war a xam ne y a quelque chose qui est anguille sur roche. Waly bu tëggee micro bi rek, genn wàll gépp ay nit la ñuy doon, genn wàll gépp duñ doon ay nit. Te nit ñi xamuñu loolu.
D'accord.
Ndax nit ku nekk nag yaa ngi dem, mais am na lu la Yàlla moo ñaale.
Dëgg la.
Ku nekk am na yaa ngi dem, boo tekkiwu dara nag ci société bi, boo waxee kenn du la faale. Waaye nit ñi Yàlla moo ñaale yëg-yëg ak yàqin, ñi ngi fi am pagaay.
Dëgg la.
Te danoo xam lu bari ne ci daxaañ toog ne pat ak moom. Waly mën naa am itam dina seet Gambie yi nin ko bëggee ak fin ko teg. Ndax tey boo demoon réewum Gàmbi, dugg ci taxi di téléphoné ne chauffeur bi wàññil ot kii bi, musique bi, danaan la hay man damaa déglu Waly de, su dee mënuloo déglu nga wàcca wàcca léegi suma oto. Dan la koy wax carrément. Yokk ko ba mu sës. Dañ koo bëgg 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 mewun ko bu Waly ñëw. Moo tax tey ji semestre yu bari di wàcc di jóge Europe décembre. Bisam la, le 24, le 25, le 23, le 24, le 25 yëpp moo ko moom. Waly ku ko mënoon te jox ay millions tëggalu la Gàmbi, te Gàmbi yeey dañ koo bëgg.
Dañ koo bëgg, am fu ñu ko teg, lu am solo la.
Ku mel ni Mouhamed Diop ak ñoom Fan Ndiaye ba ci manager am bi Fanta Sidibé, ñoom Sol Sall, dañoo bëgg ci lel jàng. Xale yi dañoo bëgg Gàmbi ci boppam ñoo ko bëgg ci seen xol. Waly tey bu toogoon ne bàyyi na way sax, barke maam Cheikh Rafal, Gàmbi yi ubbi société jox ko Waly ne ko liggéey ci fay say employé. Lu leer laa la wax.
Dëgg bu leer.
Waaw.
Ayca, ci loolu la ñuy des parce que gis nañu niki démb wala barki démb, gis nañu ay audio yoo xamante ni génn na ci ki nga xamante ni moom mooy Awa Baba Thiam. Bëri na coow yu ci am, am jafe-jafe ak koo xamante ni dañu wax ni daf ko luwe woon oto, mu war koo jox ak audio yooyu mu dem ba raam ci ki nga xamante ni moom mooy Ñaaxarañ Loo. Ay audio am génn, ñu wax ni moo doon xamb waa ji muy def yooyu la ñaawteef ak yi ni mel. Alors tey Ñaaxarañ Loo, ku wax Wally Seck wax ko, parce que tout le temps dafay wax que ni Faramareen la, mais ndax rafet na tey ci image Ñaaxarañ Loo.
Ku doon xam nga ne ku doon xam waa ji? Moo doon xam kat?
Waa ji nga xam ne dafa wax ni Awa Baba Thiam daf ko war a jox xaalis ci ab oto bu mu ko luwe woon. Mu bari coow lool, am ñu ne nag Ñaaxarañ Loo moo nekk ci ginnaaw waa ji ndax moo koy boole ay ak ay journaliste ak yi ni mel. Mais tey ndax bu dee loolu am na, ndax rafet na ci image yu Ñaaxarañ Loo mi nga xam ne dafay ànd ak Wally Ballago Seck te fu mu taxaw daf koy dëggal?
Gis nga Adja.
Waaw.
Awa Baba dañ koo yab rek. Li wolof yi naan yaay guy gu dëng ci yow la nu jàngi yëg. Boo bëggee dégg-dëgg.
Waaw.
Famille Thione Seck la coow topp te nit ñee leen toppale coow, ndax bu doon ñoom rek duñ am coow.
Lu tax nga wax loolu?
Moo tax ba doomam da ba ko Aliou Seck takkee ba nëga ni Awa Baba nekkut ci jàmm. Famille Waly nekkunu ci jàmm. Ku ca dugg doo nekk ci jàmm, dañ lay sonal, te ñoom ay nitu jàmm lan. Tey boo demoon kër Kiné Diouf, ay doomi Kiné Diouf bu nuy añ, man maa toog ak ñoom añ, duñ laal digg ndab, te ay mag lan. Am na ku leen di daggal spécial, duñ laal digg ndab, dañ koo tàmm. Bu seen yaay toogee ak ay xaritam, ñu ngi ci kuur ba ca gannaaw, dañ leen a yar. Kenn amul loo leen waxal. Man maa xam Kiné ca Ndakaaru ku njëkk ga, yaayam di sama yaay nde mère Ndey Wuri Ba, ma koy nuyu de passage, yal na ko Yàlla may xolu muñ.
Amiin yaa rabbi.
Kati rakkam ji fi des tey, katee fi des ak Momo ak Ngóone, katee nekk Sénégal. Li may wax bis bu ko dégg dina ne Mama Aïcha li muy wax dëgg la. Depuis mu Alioune Seck takk doomu Awa Baba ji rek, ñu ciblé nan Alioune Seck, ciblé nan Awa Baba. Awa Baba, Adama Thiam moo jur baayam. Adama Thiam mook Habib Thiam ñoo bokk ndey ak baay. Nekk na fi gouverneur, nekk na fi préfet. Awa Baba Thiam namut dara, namut oto. Namut oto, yab nan ko nag, sonal nan ko, lijjal nan ko wit. Xanaa bu dul dara sax Adja, nu mën a xool doomam ji Khadija. Khadija boo ko ne jàkk, am na yar, am nay teggin. Da bi fekk naa ko biir Kiné Diouf, du kër Kiné Diouf, du benn du ñaar. Ku am yar la xale bi Khadija. Mayunu ma, saraxun ma, jetewu ma leen di ay fleur. Yaayi Awa Baba sama juddu la.
Ñeeño bala mañ sala boo xam ne sama juddu la jegeñ waali gàmmoog jaaji waali gàmmo bakar mi ci kawoon ak njaak mi ci kungu géej moog ma mami jum mu sadoor bitik ñoo bokk menn maam. Amu ci kenn ku ciy baadoo la ma nga wala ngay ndóol. Amadou Mbay Jum mi nga xam ne mooy maami mami jum, kum jum kaadar nga, kum jur kaadar nga, moo jur Ali Diouf mi nekkoon ambassadeur Chine. Ñoom ay doomam sax dañuy làkk chinois. Ndóol amu fa. Ñeeño bala mañ sa lan yu riis yu am maanaa ci dëkk bi. Nagge joxaane moo doon sëy ak Adama Caam. Nagge joxaane, piti joxaane ko jur. Piti joxaane, baarandeelu kumbaay baayam xuja taal kasee ko jur. Baarandeelu kumba, Sëriñ Touba da koo daggal ba daggal ko ca armeeli Touba yi. Boo duggee à gauche ba tey ña ngi leen fay denc, tëj nañ ko waaye ba tey seen armeel baa nga fa, seen xabru baa nga fa ñu di ko denc. Kon ñoom am nañ dara ci réew mi, war nañ leen a mën a ruse lu bari, ndax lu bari def baayam def na ko fi, maamam def na ko fi, muy Adama Caam. Habib Caam def na fi lu baax lu ne. Aw baaba defal na fi ku lu baax lu ne nit. Bu fekkee ne nag dañ lay ruux di la xam ba taxaw ngay yàq nit, boo demee ci Yàlla yàgg moom la.
Mais bu dul woon dëgg, est-ce que waa ji tamit dina génn taxaw ne Awa daf maa yoreel quand même?
Sénégal toujours nu wax fi lu du dëgg. Buñ la bëggee toroxal dañ lay toroxal. Man mii démb rek ci guddi am na ko ma taf di ma di saaga ay màggat, di wax lu nekk ba nit ñi di ma woo. Ban ko ne ma loo joteeg ba mère Aïssa, dana jotew ma ak moom dara. Te xamuñ ne yàq derum nit baaxut, diffamation baaxul. Buñ la yóbboo tribunal, xanaa xamoo ne de loi mi ngi ci ba boo xottee photo bi nit, bu la yóbboo ci yoon dañ lay àtte cour d'assises. Mais Awa Baaba nag dafa sonn boobu ba tey, demuma ci moom, dikkuma ci moom. Numéro téléphone am a ngeeg man, léeg-léeg dama koy woo te heure ma ko woowee damay wuyu. Kër ki ne Juuf la ma ko joxe, mais musuma koo wax sama soxla, musuma koo seeti. Mais damay wax te Yàlla tax, dafa sonn boobu ba tey, mi ngi dégg jànjaari bor so njaay te doomam ji da man loolu mën na koo perturber te mi ngi sëy.
Mais tout le temps Awa Baba Thiam, est-ce que du tamit mooy def li tax ñuy tudd turam quand même?
Xaw ma mooy def, xaw ma defut, ndax fii ku xalamut yaa ngi riite aji ku newut ci rang-rangu Tamba bi, yaa ngi ci bu Kédougou wala bu Matam bi. Nit ñaa ngi def lu gën a garaaw Awa Baba Thiam. Nan wax ci lu bon li ci dëkk bi, nan wax lu bon li ci dëkk bi te bàyyi ñu nuy romb di agressé ak di leen jam ak di leen rey. Nan wax lu bon li ci dëkk bi. Volet yaa ngi ci dëkk bi, lesbienne baa ngi ci dëkk bi, homosexualité baa ngi ci dëkk bi, cagatu gaa ngi ci dëkk bi, lu bon lu nekk a ngi fi. Jël ay doom di leen jaay, jël ay organe di leen jaay, di rey ay xale, lu nekk a ngi fi. Nan wax ci loolu te bàyyi doom aadama yi nuy ŋàññi di leen yàq.
D'accord. Alors Niakharañ Lo, li ma la ci laaj sànq, parce que tey bu ñu demee ba tudd ci turam, te ku xam Niakharañ Lo xam digganteem ak Wally Seck, ku xam Awa Baba Thiam xam digganteem ak Wally Seck, ndax rafet na tey ci image am moom Niakharañ Lo mu def tey ñaawteef boobu ba ay audio fuité ba ñu xam ne loo xam laale na ci mbir mi?
Man Adja, lu ma la ci wax, barke Serigne Touba, damay loolu. Waxuma dëgg. Ñaaxarañ Loo xawma ko, benn yoon laa ko gis di wax ak moom, mu ignoré ma jàll ba romb ko dem sama yoon.
Ignoré la, lu tax?
Xaw ma, dama koo nuyu mu fay ma fay bu kii dem ma dem, ndax xaw ma ko, xamuma.
Fay la fayu bakkan.
Waaw, fay ma fayu bakkan.
Ma Aïssa nag yow ñëpp xam nañ.
Ma waaw, xam xëy na noonu la ko Yàlla bindee, parce que nit ñi dañuy woo xëcc succès ba mu ñëw ñu naan ko. Man nag succès dabu ma. Man Ama Njaay Sàmbay sama papa, ci alal laa judd, dara dabu ma, dara dabu ma. Ma wëlbatiku marqué sama empreinte ci réew mi, doon fi star bu mag. Boo duggee Google tàppe sama tur mu génn, nga dugg YouTube tàppe ma ma génn, foo dugg ci internet bi tàppe ma ma génn.
Dëgg la.
Kon man ku ma ignoré rek ça ma laisse au pôle nord.
Mais mu def loolu daf la xeeb wala lan mooy?
Man xaw ma daal, noonu la ma nuyoo jàll dem yoonam. Xamaluma ko dara. Bu dee moo ko def, moo moom la concerné, bu dee defu ko moo xam. Mais wax dëgg Yàlla miinuma ko. Staff Wally nag ñi ma ci xam bari nan, mais miinuma ko, miinuma, romb naa ko. Xëy na li ma xamul la, nuyu na ma jàll, nuyu naa ko mu nuyu ma kii ma jàll, lijjantiwu ma ko, lijjantiwu ma.
Ndax gisoo ni tey mën na yàq relation ak Wally?
Wally dara yàqu relation ma kenn, ndax nit la.
Mun na fee jaare ragal ko.
Nit la, mën na koo bañ a ragal, ndax nit ku nekk Adja tey jii, yow mi mën nga maa def lu metti, madame Sow mi defuma lu ma naqari. Xam nga li ma la wax, mën ngaa def, mën nga maa def lu metti te defoo ko madame Sow, ma dikk di ko wax madame Sow, te mu ko madame Sow gisul du ko gëm.
Dëgg la.
Sa Wally genre boobu la, booy wax ci nit sax danaan la bu ñëwee dama ko koy wax. Baal jàmbur nekku fi, du wax waxi jàmbur, du lijjanti loolu. Wally Ndey ji seex la, njaaxaanaay lay tëdde, ndax nit ñëpp a ko wuy si, nit ñëpp a ko topp, am na façon bu ne. Njaaxaanaay rek la mën a tëdde. Waali kenn du ko kii ndax du seer naan di tele du dof coono ko jur ak ki ne Juuf jaaga.
Ñu dem ci beneen actualité, li ñu doon waxtaanee sànq, muy wàllum géer ak géwal. Ku ne xam na ni comédienne nga boo xam ne askan wi dootuñu ko weddeeti. Sa moroomu comédienne muy sa doom muy Soumboulou Bathily, gis nga coow li ni mu ko toppee jamono ji ci benn rôle boo xam ne joué na ko, yëkkati ay kàddu. Am ñu ne nag kàddu ya nga xam ne daf koo taxé ñeeño bala mañ sa yi dafa tegginewul, même bu dee scénariste bi moo ko bind, ñu waxloo ko ko itam, waroon na xool turam fi mu toll bañ a yëkkati kàddu yu ni mel. Tey boo amoon rek looy wax ci loolu?
Adja.
Lu tax ngay ree?
Sénégal.
Waaw.
Barke Serigne Touba Mbacke, danoo mën a woote cortège ak mariage te amuñu xaalis bu nu woowee traiteur. Nit ñi ñëw duñu lekk ndax siis yee gën a yomb. Géwél ak géer ak ñeeño bala mañ say géwél yàgg nañ koo wax lu bon, ñeeño bala mañ sa yàgg nañ koo xas. Toujours dama koy kaas, dama naan ñeeño bala mañ say li ñëpp di wut ñoo ko yor, te buñ jógee ne dañuy ume, te or bi ñoo koy jaay, or bi ñoo ci ëpp. Léegi la géwél yi sax fekk si ak géer ñi di jaay or, ndax technologie bi avancé ba pare, àdduna bi day dox. Tëgg yi rek a yoroon or. Yàgg ngaa dégg du ma takk tëgg, tëgg du ma létt, du ma toog ci lalu tëgg, te tëgg ci boppam ñoo yor li nga xam ne moom la ñëpp di wër. Te koo ci gis kay xeeb tëgg ba di ko wax lu bon, bu gisee tëgg bi, tëgg baa koy gënu demin fop. Sëriñ Tuubaa ni leen woon askanu ñeeño dañ leen di ñee, du dañ leen di ñee, du ngeen ñeetaate. Nu wax naa la léegi ne la nagga joxaane ma ba maama baarandeelu kumba mi ci boppam, mag Sëriñ Tuubaa ci boppam moo leen daggal foofu nu armée li Tuubaa yi nu tëj tey. Moo leen ñoo leen fa daggal fu nu dëkk, fu nu leen di denc. Moom dafay danoo yàgg ak ñeeño yi, mbàkke mbàkke yi. Te Soumboulou li mu def, man duma ko ñaawlu.
Lu tax?
Nit ñi danoo xamut personne ak personnage. Adja, yàgg ngaa dégg naan ñeeño xaraamata njaay bii du ma sëy ak moom. Yow lu tax nga dem takk nangam bi? Xoola géwélu xaraamata njaay bi, xoolal nu mu tuddati law beeb xaj bi. Yàgg nañ koo wax. Loolu nuy wax moom la joué, moom la joué. Li nuy wax moom la joué. Ndax tey Adja see nu mu tuddati, boo bëggee génn tey te jàkkaarloo ak seetu bi, boo bëggee puudaru maa xa boo génnee dinañ loolu de, parce que bi na jaar gauche bi jaar droite, kanam gi froissé, nu xas la. Mais dafa jaar, dafa joué li nga xam ne moo nekk ci kër yi, moo ne ci jamono ji. Looloo am. Da ngay gis ku naan la doo man mii dund naa ko. Nit nee na ma jàkk ne ma du ma la takk ndax doomi gawlo nga. Ca laa ko suure bàyyi ko. Te man ku ma gënut gënoo ma. Siré sama maam Alnjaay ku ma digg ma fetaloon sox ba ca lu ko géer ñëpp daw. Maay borom jaam yu ñuul yeeg borom jaam yu xees yi, borom ngàllo gi ci Njaasaan, jaam yi ci kër Yoro Sadio. Sama maam Siré aaneen gii la ami jaamam. Tey buñ àndoon tey kër Yoro Sadio wala aaneen, barke Sëriñ Bamba ma may la jaam. Ci télé laa ne. Alnjaay ku ma digg ma fetaloon sox ba ca lu ko géer ñëpp danoo daw, mooy sama maam. Ku ma gënut ci réew mi gënoo ma, benn géer gënu ma. Te géwél yi nuy xas tey ak ñeeño bala mañ si ñoo fiy dagg buumi gàcce yi. Ana ajaaloo? Te Soumboulou li mu wax aayul, dafa joué li nga xam ne nii moom lañ daan wax kii. Dafa yeete daal, maanaam pour nit ñi xam ne nit ñi amul géer, amul géwél, amul ñeeño, amul dara, ñun ñëpp a yem fa Yàlla. Benn yonent la ñu am muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn Yàlla la ñu am moonu sàkk. Wala tey jii yow kon géer ñi xanaa seen prophète moo dafa na ma Yàlla baal moo sut sunu bos. Ban di leen xas. Soumboulou li mu wax dara aayu ci. Mu setewu ma koy fleur, bugguma lu ko neex. Ñaari yoon laa ko mës a gis. Aji maas yóbbu ma këram, te toujours dama koy wax. Ak takku daaro mu ne ma ay yow sama artiste baa ngi ni yaa ngi may daaneel. Demuma këram, lijjantiwu ma ko. Artiste la may artiste, li muy def dàquma ko. Dan koo jàng te man jànguma ko. Kon duma ko waxal lenn loo xam ne nii lu ko neex la wala dara. Li mu wax gisuma ci dara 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 loo xam ne nii kii war nañ koo mën a toog di ko ŋàññi naan am Soumboulou indi Soumboulou am lam wax ñeeñooy. Soumboulou waxu ko. Day wone lii lan daan wax ci kër yi, naan diw mi du takk doomi di ñeeño, géer gi du takk géwél, géwél bi du takk la. Dafa yàgg ci àdduna. Loolu la joué, waaye joué wul pour génn di leen saaga, ndax xam naa ko, xam ngoo xam ne am na yar, ami teggin, doomu làkkat la, yabaatewut bay taxaw di wax loolu. Loolu dafa am. Mi ngi mel ni tey jii ngay joué nit ne ko dofu xaraam bi. Da ngay gis koo xam ne ci biir kër du tekki dara, ci biir kër gi dañ ko daan dofu xaraam bi. Kon xanaa dof yi danoo war a dem ànd ak seen xel ñëw kaas loolu.
Dëgg la.
Danoo war a bàyyi fi na barki démb leen fi bëgg a tëggee Guinée ak Sénégal. Ña saaga du Guinéen yee saaga, ña saaga ay Guinéen lan, waaye du waa Guinée ñoo taxaw di saaga Sénégalais yi. Gis nañ fi Mauritanie ak Sénégal, yëpp fitna ci boppam moo baaxul. Soumboulou lu ne dégg na ko fan yi da leen di bëgg rek.
Mais gis nañu koo xam ne dañu ànd ak moom, xaritam la woon, àndandoom la woon, muy Sali Babel. Ñoom ñaar gis nañu seen diggante ni mu mujj demee ba ci Sali Babel toog 2S di ko xas ak yi ni mel. Ndax tey rafet na ci ñaar ñoo xam ne dañu doon ànd, tey nga toog di ko yàq lu mel ne xeme ci plateau yi, te yéen ñaar ngeen nekkoon ay xarit?
Waxin déggin la laaj.
Waaw.
Gis nga, bul dégg tell ne damm na. Avant de parler, il faut réfléchir, reculer pour mieux sauter. Xam naa ni mu ko déggee, te Sénégal dañuy jaay gaana ba mu émaayu, jaay ganaar ba muy mbëkkee. Mi ngi mel ni tey man nit ñëw daal di ne ma, xam nga defal nga ma fi benn miniature ba nga may laaj ndax da ngay tux cigarette, defal ma fi miniature, ma jóg di wax, ñu naan waaw waaw, da nga koo war a kii, da nga koo war a def naa.
Ñu ne danga maa war a Am ñu ne boole
Loolu moo dal Sali Babel. waaye Sali bu demee, Sali mi ma xam, Sali nit la, ànd naa ak moom joué. Ànd naa ak moom tournée ji ak waa 2S. Nit la, bu demee ba def prise de conscience dina loolu. Kum doonoon yow itam nag, wax dëgg Yàlla, boo xalaatut da nga noonu rek nga mën a réagir. Waaw, mais bu ci Sénégalais yi abusé wu ba bëgg leen a jaxase ñoom ñaar. Sali Babel, Soumboulou sa sœur la, sa xarit la, yàgg ngeen. Waxin déggin la laaj. Tey jii Soumboulou mën na koo kii sax ne woo ko téléphone ne ko Babel kat man nii ak nii nii laa ko waxe, mu ne ko ah boo nii ne nga maa ngi jéggalu, mu jeex. Boo demee sax ñi ngi wax.
Loolu nag, parce que Soumboulou mi ngi koy tontu ci réseau yi, gis nañ ko ci TikTok bi, gis nañ ko ci Snap beeg yi ni mel yëpp, mu ci gaaruwaale.
Ku nu fàttiku ne nga toxoñu. Foofu laa mën a yem. Te waxal li ngay wax nu de damay wax loo xam ne ni ba léegi genn gore du ma saaga, ndax ku ma ci wax loo ma war ta wax, bu ma génne dinaa ko defanteeg yow. Gënul maa yegg gaaraas.
D'accord.
Bu ma amul lu may seet rek, lu ma waay wax ci internet bi ma génn jëflante koog yow. Waaw.
C'est important. Alors dañuy dem ci madame Sow.
Waaw.
Nga ñu tàggatoo wee ko, ndax jotaay bi mujj naa yaatu. Madame Sow di voyante boo xam ne askan bi, comme ni ñu ko waxee sànq, duñu ko laam-laamee, ndax ñi ci TikTok bi ràññee nañ ko te itam xam nañu ko. Boo ñu doon waxaat rek ci madame Sow ngir ñu tëjee ko laataa ñu koo jox kàddu gi moom.
Waaw, madame Sow moom.
Waaw.
Dama koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal.
Sa xarit la.
Madame Sow du waxantu. Man daf maa woo ma gis. Daf maa won benn budut ñaar, ma teg sama bët. Wax ma defal lii, ma def lii, ma def lii, def lii, gis ko. Te man du ci ku nekk laay dem. Barke Serigne Touba. Lu mu seetut baaxut te du waxantu. Kii ñi mu donn fekku leen fi te xale la. Bañ na ko ba sonn. Métier la yore, ab atelier la yore fii. Yor ay kantinam ci marché bi. Bu ko neexoon du ko def. Am na lu mi ngi sant Yàlla, am na lu muy suturloo. Dugg nga léegi kër yaayam. Xam nga ne du wala kaana du ndóol.
Dëgg la.
Waaw. Mu jox nu ceebu yàpp boo xam ne dank boo tibb rek yàpp waa nga ca wet ga di la wax naan la.
Tibb ma.
Maa nga sàqami gaaw ndax nooy na. Jabaram ja togg ko togg gu neex.
Ndeysaan.
Madame Sow li muy def daf ko man. Barke maam Cheikh Rafal laa lay giñal, umu naa fi. Mu jox ma bayreem ma laal ko keroog, Yàlla dimbali na ma ci lu baree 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 bare.
Dëgg la.
Madame Sow a ngi noonu, yaa ngi noonu. An demal, demal, demal seet ko nga wax ak moom. Këram nga ma fekk tey.
Waaw.
Madame Sow, maa ngi lay jox micro bi. Yaay bébé Fatou ngi nii, kenn du moom.
Joxal ma ko micro bi. Madame Sow, maa ngi lay nuyu di la xamal ni mbégte la ngir ñëw ci sa kër, ndax Mama Aïssa ba ñu ko waxee dane fii la koy defee ndax sa waay la. Dama lay bàyyi rek nga nuyoog internet yi, bu ko defee ma laaj la ñaar ba ci ñetti kàddu.
Waaw, soxna si Adja, maa ngi lay nuyu. Di nuyu sa caméraman bi.
Jërëjëf.
Nuyu waa Dakar Live yëpp, macha Allah. Di wax ni Mama Aïssa moom daf ma bett sax. Daf ma bett barki yonent bi. Man nee naa aw ma seen fay. Rawatina moom daf ma bëgg ba mu jeex. Rëccuwuma lu ma ko xamee.
Dëgg la.
Mama Aïssa dama koy bàyyeeg suñu borom. Keroog daf ma woo ne ma sa kër laay defee sama interview.
Dëgg la.
Ma ni ko loolu dama ciy kontaan. Waaw, ndax lim ma ji la. Dafa baax di wax rek.
Am na solo.
Waaw, ndax àdduna li may faral di wax, dara du fi des, lépp dañ fiy bàyyi.
Wallaahi.
Dara du fi des. Kër du kër de. Waaw, kon nag sant Yàlla. Xam-xam bi muy wax nag, Yàlla moo ko def ci man. Xam-xam la. Xam-xam lu am la, lu wér la.
Ngay seet di gis.
Waaw.
Jàkkaarloog nit di ko wax li ne ci moom.
Waaw.
Muy don ci yow. D'accord. Madame Sow, wax nañ ko sànq, ñu ne Maman Aïssa sànq rek mi ngi koy wax, nee na xam-xam bi bi muy ñëw ci yow dafa metti woon ndax da nga ko doon bañ, waaye mujj nga koo nangu ndax duma yu metti yu nga xamante ni doon nga ko ci dund. Alors tey naka ngay dundee métier bi ak ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe jàkkaarloo ak yow ci xol bu woyof bi nga xam ne am nga ko?
Waaw, di santaat Yàlla rek, di gërëm samay waajur. Di wax ni métier bi dama koy sante borom bi, ndax wax naa la ko sànq, jàng naa. Jàng tamit métier couture. Sam papa école yu baax lañ dugal, famille bu baax laa bokk.
Dëgg la.
Famille bu baax, Demba Ndéege Malick Sarr, Medoune Numbe Malick Sarr, macha Allah, jàngi leen. Suñu maam dafa ni nañu jàngi Alxuraan. Ñun bu ñu jàddee yoon gis ko. Malick Sarr Seck, Abibulaay Seck ma ca Ndar, ku leen déggul xam nga leen, xaafisu Alxuraan lañ. Kon damay sant Yàlla. Man dama war a gis, man damay gis, nee naa seetu ma de. Xolitu gerte yi dama ko doon.
Seet mooy kiy wër.
Waaw, kiy wër.
Yow da ngaa jàkkaarloo.
Lii dama ko doon, sama maam bi jur sama yaay bi ko yoroon sax daaw ci seetal ay nit.
Dëgg la.
Layu bi da ko daan dugal ci suufu rondalam. Man ki ko yëkkati jox ma jiitu ji na, muy sama yaay di Nene Jóob, dama koy tudd ndax dëggay mujj.
Yal na Yàlla yërëm.
Jiitu ji na, moo yëkkati 12 xolitu gerte jox ma, ma am ci seede yu wér ne ma seetal. Keroog boobu ma nekk xale, tollu jafe-jafe yu tar. Ma ne kii lu ma jox lii, boobu maa ngi koy def di ko nëbb. Pettaaw lañ ma njëkk a woon. Waruma ko yor pettaaw, tarixa Seydina Cheikh laa yor, juddu ci, yaru ci, wirdu Tiijaan. 2000 laa ko jël. 2003 ma tarbiya, gindeeku ci Yàlla, xam sama borom. Jàng nag, sama baay daf ñoo dugal Alxuraan, dañoo jàng Alxuraan. Damay ibbi téere bi, ma ngi nee dama koy ibbi Fatiha ba Bakkara, dama koy jàng ba mu jeex. Dama jàng, macha Allah. Kon damay sant Yàlla. Waaw.
Mais yaa ngi ciy jàppale jaamu Yàlla yi.
Macha Allah,
rawatina ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe ngir mën a xam seen ëllëg, waaye xam ci li ñuy dugg, ngir mën a xam itam ci soxna si nga xamante ne dañ koy takk wala góor gi ñu bëgg a sëyal.
Yàlla may na ma ci lool nag. Duma ko ndamoo, duma ci fëgg dënn. Yàlla daf ma cee may torop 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 torop, ndaxte nee naa Yàlla xam-xam bi lu jiitu yonent bi la. Xam-xam lu am la, dafay am ñuy faral di wax seet dafa xaraam. Man gëwuma ko. Pettaaw dañ ko sib, dëgg la, loolu nangu naa ko ndax dama jàng Alxuraan. Waaye seet lu am la, lu wér la. Ku topp yonent yi ba ci yonent Yàlla Suleymaan ba ci seetu ramli, seet dafa am. Xam-xam dafa am, ndaxte dañ daan wax yonent bi da daan ñëw, kii gis ko ne diw mii mooy ñëw ëllëg, leer gi diwa ko yor. Kon gis lu am la.
Dëgg la.
Ñun suñuy maam dañ daan gis lu ñëwagul, ñu am ci firnde yu leer. Waaw, jinne dafa am, te jinne dafa nekk loo xamante ni Yàlla da ko may xam-xam. Te Yàlla daf ko mooñaaleeg doomu aadama yi. Kooku alaa kulli xaalin ñi ko war a def mënuñu ci dara. Man nag Yàlla lim ma defal mooy bu ma neexee du ma yor dara.
Mooy sa lekk.
Waaw, du ma yor dara. Bu ma la waxee nga takk ko téere, ndax man nee naa li may seet, man damay faral di wax, mus naa seetal sama benn mag, day seet moom it. Keroog ba ma ko seetalee, daf ne dafa tudd Yàlla ne ma: "Est-ce que xam nga ni dinañ la dégg?" Ma ni ko damay sant Yàlla, ndax sama baay bi jiitu ji daf ma daan woo ba ma ñëw di ma neexal ne ma: "Yow lu lay wax loo seetal ma." Kon nag dëgg la lii ma ciy wax lu leer. Kuy dugg sa kër wax la tur, dee nañ tur di nga jaxase ay nit, waaye man madame Sow maay seetkat bi nga xam ne nee naa ba ma dalee jëflanteeg doomu aadama ba tey musuma jaxase kër. Contraire, damay boole. Dama lay tuddal ay tur, bu dee dafa am lu fa nekk loo xamante ne lu lëndëm la, dama lay wax sarax bi. Yow yaay gisal sa bopp, xam nga loo gisal sa bopp kenn du la ko nettali. Man noonu laay doxee. Yàlla def nag dama lay tuddal sa tur ba ci sa turu borom kër, ma ciy sant bu wér, ndax ki ma àndal Maulana Cheikh Ibrahim du caaxaan. Dama gindeeku ci Yàlla, tarbiya, macha Allah, di santaat Yàlla rek nag. Lii moom don la ci man, loolu laay wax, mayub Yàlla la. Mun nga toog yow Adja, ma jàkkaarloog yow wax la lu ñëwagul. Barki yonent bi. Barki yonent bi, sànq bi ma lay gis, xaw ma am nga borom kër, xaw ma amoo borom kër. Dama la junj rek, dama ne la amagoo borom kër de, nga ne ma déedéet, ma ne la di nga ko am.
Dëgg la.
Ma ne la di nga ko am. Kon nag yal na Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa Rabbi.
Waaw.
Amiin yaa rabbi. Madame Sow, xam naa dinañ fi ñëwaat. Du yàgg dara am ak yow jotaay, ñu bàyyi la rek nga tàggu ñi la doon seetaan. Dinañ fi ñëwaat incha Allah.
Waaw, di gërëmaat mama Aïssa rek moom mii, ndax lii tamit dafa rafet. Bàyyi lépp ñëw ne madame Sow. Dafa rafet. Di gërëm sama yaay jee ñang baalo. Ñang baalo moom it lépp moom la. Nee nañ liggéeyu ndey am añub doom, daf ko muñal suñu baay, suñu baay ñaanal ko. Moom it ñaanam jugul ci ñun. Moo tax mama Aïssa li muy wax, man lu ma defalu sama ndey du ma ko def feneen. Sama njaboot noonu, macha Allah, ñi ma bokkal laa am. Waaw, sama mbokk laa am. Mama Aïssa ñii Aw ma seen fay, samay dëkkandoo rek dañ ma jox bopp. Aw ma seen fay, macha Allah. Di ñaanal ñëpp jàmm, man jullit yëpp laay ñaanal jàmm, macha Allah.
Merci beaucoup. Aïcha, maman Aïssa, jëlal micro bi nga tàggatoo, bu ko defee beneen yoon ñu ñëw ci madame Sow, gën a waxtaan ak moom. Aïcha.
Waaw aji, kontaan naa, kontaan naa trop, di gërëm waa Dakar Live, di la gërëm, di gërëm sa caméraman bi.
Ali.
Di gërëm nag sama mbokki Gambien yëpp, di gërëm Ablaye Kandé. Wax dëgg Yàlla, bu ma demee Banjul ci hôtelam laay nekk. Madame Diafar fa la may dalal wala Roqi Maska, mais mu nekk nit ku baax, employé fa nekk, nekk nit ñu baax a baax a baax a baax. Di leen sant, di leen gërëm. Borodi bii ma sol nag, Banjul lan ma ko joxe, waa Goras boutique ñoo ma ko may. Ñoo Gora boutique mi ngi nekk Tipa Garas noonu rek ci kii bi, ci kee bi. Waaw, Gàmbi ñoo ma jox borode bi, may ma ko. Fekk sama xarit moo ma fa yóbbu ni ma dem jëlali ko tisi ku nuy wax Abiba, mi ngi Belgique. Ma di ko nuyu, yaay Efo Jaajoog, yaay Maymuna, yaay Mariama ak Malang. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ado, maa ngi koy ziar bu baax, di nuyu waa Sénégal gépp, di leen ziar bu ne, di leen wax ne leen bàyyi leen di yee fitna. Bu ngeen gisee lu ñaaw, defar leen ko, bàyyi leen di yee fitna. Problème baaxut. Ziar naa ñëpp, bégge naa ñëpp. Waaw, bu yeboo nag, bu ngeen paree, lu leen neex commentaire leen, wax ma ko, baal naa leen.
Kon mag, merci beaucoup maman Aïssa, maa ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal ci kàddu yu am solo yi nga xamante ni sekk nañu ko. Ñu di la remercier yéen itam, yow itam ci sa woyofte bi nga xam ne ànd nga ko ak ñun ba tax ñu daal di amal jotaay bi. Di sant bu baax madame Sow, muy voyante comme niñ ko waxee sànq, boo xam ne askan wi yaakaar naa ne xàmmee nañ ko ci TikTok bi. Di jaajëfal bu baax a baax Ali sama caméraman. Yéen ñi nga xamante ni itam da ngeen ñuy topp te duñu bàyyi xel, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Mbokk yi, jox leen rendez-vous beneen yoon ci beneen ndaje bu may sekk ak yéen. Jërë ngeen jëf.